بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteef yi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seere ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam, di fa mu jaaroon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci jaamu Yàlla yi la, wala ci wàllu wu mënti doon ci diine, loolu rekk di njub. Ba yoon wu wuuteeg yoonam ci diine ji, ci lu ñuy diine woo di ko jaamu Yàlla subhanahu wa taala, wuuteeg yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola ak réer la. Te li gën a bon ci mbir yi, nee na, mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko, te la ñuy tuddee bidaa, nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, nañ ci Yàlla musal. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala, ñu nekkoon ci saar wi ba léegi di Suratul Xadiid. Tey ñu war a tàmbale laaya 12, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب، ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار، هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها، قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi loola di juróomi laaya ci saar wi Gannaaw ba nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala jiital na ci laay ji jiitu laay ji di 11 ci ki nga xam ne moo koy lebal moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye nee na mu nekk bor bu rafet, Yàlla dina ko ko fulandil. Man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaacifahu lahu wa lahu ajrun karim. Mu ne am na fa Yàlla subhanahu wa taala pay gu tedd. Waaye loola kañ lay nekk? Yawma tara almuminina walmuminat, di bis bi nga xam ne mooy bisub yawma alqiyaama. Foofee la Borom bi tabaraka wa taala di fay jaam yi seeni jëf. Moo tax ci laaya yi mu nettali fi moom Borom bi tabaraka wa taala yenn xew-xew ci xew-xewi bis bu mag booba, ak yenn taxawaay ci taxawaayu bis bu mag boobu. Te mooy wax jim wax: yawma tara almuminina walmuminat. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala wax ci tafsiram ci laaya ji, mu ne yaqulu taala mubayyinan li fadli al-iman. Laaya ji Borom bi tabaraka wa taala daf si leeral lii di ngëneeli ngëm Yàlla subhanahu wa taala, wa irtibaati ahlihi bihi yawma alqiyaama, ak ñoñi ngëm ñi gëmoon Yàlla subhanahu wa taala fii ci àddina, seenu mbégte ëllëg yawma alqiyaama. Mu ne yawma tara almuminina walmuminaat, bis booba ci ngay gis way gëm yi, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen lañ, yas'aa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim, seen leer ga di belli di fës ñoom way gëm yi. Ay ida kaana yawmu alqiyaama wa kuwirat alshams wa xusifa alqamar wa saara annaas fi zulma. Mu ne bu yawm alqiyaama nga xam ne jant bi nga xam ne moo doon leeral kaw suuf, Borom bi tabaraka wa taala dafay yóbbu ak leeram, da koy muur. Weer wi kadalik, nit ñi nekk ci lëndëm gu tar. Wa nusiba siraat ala matni jahannam, ci lëndëm gu tar googa nee na ci la Borom bi tabaraka wa taala di gàll lii di as-siraat. Siraat di pont boo xam ne ci kaw jahannama lañ koy gàll, lañ koy wékk. Kenn du dugg aljana te jaarul foofa. Loolu mooy as-siraat. Fa xiina idin, bis booba, tara almuminina walmuminat yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, ci ngay gis way gëm yi ñoom ci kaw siraat, seen leer ga di belli, leer naññ seen kanam, ñu xam fi ñuy teg seen tànk, xam fi ñuy jaar ci kaw siraat. Fa yamshuuna bi aymanihim wa nuurihim fi dalika almawqif alhaa'il alsa'b. Ko defee ci kaw leer googa, maanaam ci lañuy jaar di niitu ci bis bu metti booba, bis bu tar booba. Xam ne as-siraat, wax ma la lëndëm gim ci wax léegi, waaye ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melalee siraat ci na mu sewee, sew lool, ba nee na mel ni kawar, te nit ñi war faa jaar. Ba tax na la fay jaarale nit ñi seen jëf la, nit ñi seeni jëf moo leen di jàllale siraat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñu fay jàll comme melax, minhum man yamshi kal barq, melax yi nga gis ci asamaan si, nga xam ne balaa ngay xippi dem na yoonam. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy jaare ci kaw siraat, waaye seen jëf ak seenu ngëm moo yegg foofa. Mu ne am ñu fay jaar kër riix, comme ngelaw gaaw ci gaaw. Am ñoo xam ne dinañ jaar ci kaw as-siraat comme fasu naaru góor, fas wuy daw. Am ñoo xam ne dañ fay jaar di daw ak seeni tànk, dañuy daw ba jàll, dañuy seen ngëm moo tollu foofa. Am ñoo xam ne dañuy dox ak seen tànk, waaye dinañ jàll, lu ñu yéex yéex dinañ jàll. Waaye nee na am na ñoo xam ne dañuy raam, di raam. Am ñoo xam ne duñu jàll, dina metti lool ci ñoom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ànd ak lëndëm googu siraat, lëndëm ak sew googu mu sew, jahannama ma nga xam ne ma lañu gàll siraat, dafa am li ñuy tudde ay kalaalib, ay mbir yoo xam ne dafay lonkaate, ay mbir yoo xam ne dafay lonkaate. Am ñoo xam ne moo leen di lonk wàcce leen ci jahannam, waliyadu billah. Mu ne kon ci bis booba way gëm yi ñoom Yàlla subhanahu wa taala da leen di defaluk leer, ndax ngëm nga ñu nekkee woon ci àddina ak seeni jëf, ñu leen di bégal, naan leen bushraakumul yawma, maanaam di leen bégal ak mbégte ñeel na leen, di leen jox ay nouvelle ci aljana ga ñu jëm, ndax aljana nekk seen kanam. Boo jàllee siraat, xantara moo des, gannaaw xantara dugg aljana. Ndax yowmal qiyaama ay taxawaay la, ay taxawaay yu bari la. Fi nit ñi dekkee ba fi nit ñi di duggee aljana, ñeneen ñi dugg sawara, ay taxawaay yu limu la. Moo xam ci xisaab la, moo xam ci mizaan di peese jëf yi la, wala téere yi wàcc la, ñi koy jëlee seen ndijoor, ñeneen ña seeni càmmoñ. Yooyu yëpp ci taxawaayu qiyaama yi la bokk, ak siraat gi ñu la wax léegi. Ba nit ñi muñ jàllee siraat, nga yaakaar ne mucc nga it, ñu ne waat kaay leen xantara. Xantara mooy fa nga xam ne it deesu ko weesu, amul kenn ku fay jàll yóbbaale àq kenn. Koo mësa amel àq, koo mësa amel àq, foofa lañuy fayantoo àq ya. Doo dem mukkute lu la ngaa set wicc ci ay àq. Bu defee ñu leen di bégal, nee na bushraakumul yawma jannatun tajri min taxtiha al anhaar. Ay aljana ñeel na leen tey, tey jii, ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooya, waaye xaalidina fiha, ngeen war faa sax dàkk. Ndax ku xese ba dugg aljana, dund googu moom éternel la, amatul génn te amatul jeexit. Yeneen dund ya ko jiitu woon dafa amoon àpp, am fu mu tàmbalee, am fu mu yam. Moo xam dunduk àddina la wala dunduk barzax. Waaye lii di xayaatul axira, muy dunduk alaxira, moom amul àpp. Xaalidina fiha ma daamat alsamawat wal ard illa ma shaa rabbuk. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala tuddee ko ci Alquran ne sa dëgg-dëgg loolaa di dund. Wa inna al axirata la hiya al xayawaan. Li tax ñu naan dund sa dëgg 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 mooy dund ko alaxira. Ba tax na kon képp ki nga xam ne jëfandikoo na xelam, muus ci boppam, du jëndee dund googa àdduna su ñàkk solo si. Ñu naan leen xaalidina fiha, dalika huwa alfawzu alazim. Kon loolu tax mu ne ngañe gu mag dëgg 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 mooy foofa. Ngeen fii sa nit ki dina réussir dara, nit ñi kontaan bég, ah moom day jàll na examen bi. Fawz la lool, fawz la, ah réussite la, mbégte la.
Waaye fawz gi gën a màgg ci fawz yi mooy duxulul janna. Bu dee examen àddina la nit ñi di yenu yenn saa yi yenn stress yi ak ndax dina jàll ak duma jàll, waxuma la ak ëllëg yowmal qiyaama, xamoo foo jëm, ba keroog ñu lay bégel naan la aljana nga jëm comme ñii. Moo tax mu tuddee ko al fawzul azim. Ci jeneen wàll ga mu ne yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaat. Waaye it mooy bis bi nga xam ne di nga gis naafiq yi, moo xam ñu góor ñi la wala ñu jigéen ñi, ñu naan lilladina aamanu, di wax way gëm yi naan leen unzuruna naqtabis min nuurikum, ngel la waay gestu leen, xaar leen. Baat boobu firi nañ ko ay firi, ñenn ñi ci mufassirun yi firee ko ne xaar leen ñu, dina firi loolu ci làmmiñu arab nadara. Unzuruna, ñee ñi naan gestu leen ñu, ndax ñoom ñoo yor leer gi, way gëm yi ñoom ñoo yor leer gi, gis fi ñuy jaar. Naafeq yi ci ak lëndëm lañ nekk, ñu yaakaar ne ah ñii de bu ñu leen gestoo xëñ na kon ñu xam ñoom fi ñuy teg seen tànk. Moo tax ñu naan leen unzuruna naqtabis min nuurikum, ngeen la waay ñu mën a am ci seen leer gi, ñu mën see sàkk loo xam ne dinañu gis ñun fu ñuy teg sunu tànk. Loola la naafiq yi di wax way gëm yi. Defee ñoom ñu naan leen irji'u waraakum, deltu leen ginnaaw, waññeeku leen, faltamisu nuura, ngeen sàkku ji ak leer foofa. Ñun duñ leen gees, ñun duñ leen xaar, dem leen, ñun fa ñu wutee ngeen wutee fa. Te loolu mënatu la nekk, mënatu la nekk. Ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala waxee fii, qiila lahum irji'u waraakum faltamisu nuura, ay in kaana dhalika mumkinan, ndéem loolu mën naa nekk. Walxaalu anna dhalika gayru mumkin, bal huwa min almuxaalaat. Bu fekkee ci àddina lañ ci jublu, maanaam àddina lañu jëfee ñun lii may ñu leer gi tey, ngëm Yàlla ga nekkoon ci nu ci àddina ak jëf yañ daan jëf foofu lañ ko liggéeyee. Bu fekkee année scolaire bi ñi jàng dañuy jàng, ah 9 mois lañuy jàng de, 9 mois yëpp kuy jàng di jàng di rey boppam di sonn, jour examen jot jox leen épreuve yi, nga naan ki toog sa kanam wala ki toog sa wet, paas ma kii bi, bu ne jàppee nga xam. Unduruna naqtabis min nuurikum, daan le irji'u waraakum, ba jàng jotee jàngoo, ba jàng jotee jàngoo. Te loolu examen àddina la, ah kooku mën naa échec wala mu bañ a am examen booba, am leneen lu ko gën, waaye fële perte fa, waliyadu billah. Unduruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuura. Bu wax ji commencé bari seen diggante ñoom naafiq yi ñuy wax ak way gëm yi, Borom bi tabaraka wa taala dal leen séparé. Fa duriba baynahum bi suur, Borom bi tabaraka wa taala daal di def seen diggante ab mur, mur boo xam ne ñoom dañuy féeteeg mbugal ma, way gëm yi féeteeg yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la jublu ci bi suurin baatinuhu fihi arrahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab. Gannaaw mur ba mooy way gëm ya fa ñu nekk, ñoom ñoo ngi ci ak yërmande, ñoo ngi ci ay xéewal, waaye ñoom naafiq yi ñoom gisatuñu way gëm yi, ñoo ngi ci ak mbugal, waliyaadu billah.
Noppiwuñu ba léegi ñuy woote. Yunaaduunahum alam nakum maakum. Waaw, ñuy wooway gëm yi, xanaa du ñun ak yéen ñoo nekkandoo woon àddina? Xanaa du yéen lañu nekkaloon àddina, di jullee ndoog yéen, di woora ndoog yéen, di defa ndoog yéen yañ daan def? Lan moo tax tey ngeen daan ñoo bàyyi fii? Waaye ñii dañoo gëmoon, ñee gëmuñu woon. Loolu muy annifaaq. Annifaaq mooy muy ak naafiq, kii feeñal ak ngëm ci làmmiñam. Pourtant yenn saay bu nit ñi di julli, dafay julli ànd ak jullikat yi, bu nit ñi di woor, dafay woor ànd ak woorkat yi. Waaye loolu lépp yeggul ci xol ba, waliyadu billah. Ida qaamu ila lsalaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaas wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Comme na ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci ñoom naafiq yi. Moo tax fii bu ñu naan way gëm yi, xanaa du ñun ak yéen ñoo nekkandoo woon àddina, alam nakum maakum, dañu naan leen bala, qaalu bala, hankañ ñoo nekkoon kay, waaye suñ différence ak yéen mooy ne walakinnakum fatantum anfusakum. Sunu différence ak yéen mooy ne yéen da ngeen a fitnaaloon seen bopp ci àddina, da ngeen a fitnaaloon seen bopp ci fitnatu ashubuhaat ak fitnatu shahawaat. Fitnay shubuhaat mooy fitnay lënti lënt, pas-pas yu yàqu yi nekkoon ci yéen te nekkul woon ci ñun. Fitnay shahawaat mooy fitnaay bànneex, bànneexi bakkan yu xaraam yi nekkoon ci yéen te ñun ñu nekk ñu woon ci lool. Ñoo bokkoon nekk àddina naam, ñoo daan xëyandoo di gontandoo, waaye ku nekk ci ñun bu xëyaan ak ci li muy xëy, kenn ku nekk ci ñun bu xëyaan ak ci li muy xëy. Yéen da ngeen a fitnaaloon seen bopp. Wa tarabbastum, ngeen nekkoon rek di xaar ak tuub, du ngeen tuub, di li ñu tuddee taswiif, dinaa tuub, dinaa tuub, dinaa changer, dinaa changer, dinaa def, dinaa def. Loolu mooy tarabbus. Wartabtum, ngeen daan sikki sàkka, al irtiyaab, maanaam seen dund yëpp si ak sikki sàkka ngeen nekkoon, gëmoo leen woon, luñ leen wax ngeen sikki sàkka si. Buñ taxawee di leen wax dëgg, di leen wax li Yàlla wax, di leen wax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ngeen nekk ci ay sikki sàkka naan ah, est-ce que loolu sax am na? Wa garratkumul amaani, ay mébét ñoo leen waroon, ngeen mébét rek. Xatta jaa amrullah, noona ngeen nekkee woon, nekkee woon noona ba mbirum Yàlla daal di dikk nag, muy dee. Nga xam ne bu jotee moom jeex na, jeex na. Bu la fekkul woon nga tuub, jeex na. Bu la fekkul woon nga jëf, jeex na. Bu la fekkee woon nga sàggane ay farata, nekkoon ci yu xaraam yi, jeex na. Ka jaa amrullah wa garrakum billahi algaruur. Seytaane daal di leen war. Algaruur mooy alcheytaan. Seytaane moo leen waroon, moom ngeen toppoon, moo leen waroon ci Yàlla, di leen nax, ngeen topp ko, mooy algaruur. Te pourtant Borom bi tabaraka wa taala waxoon na leen lu leer ci moom, ne leen seen noon bu bir la, bu fës la, moytu leen ko, sori leen ko, bu mu leen nax. Waaye yéen da ngeen a bokkoon ci ña seytaane naxoon. Kon fal yawma, tey jii, laa yuxadu minkum fidya, duñ leen nangul lenn loo xam ne rek fidya la. Fidya mooy loo xam ne boo ko joxee mucc. Te Borom bi tabaraka wa taala wax na ci yeneen barab ci téere bi ne bu ñu amoon àddina ak li ci biiram dinañ ko joxe ngir mucc. Waaye foofu deesu leen ko nangul. Àddina ak li ci biiram boo ko joxe woon du tax nga mucc, jeex na. Laa yuxadu minkum fidya wala min alladina kafaru. Moo xam yéen naafeq yi la, duñ leen nangul fidya, duñ ko Nangulit ñi wedd fidya. Mooy yenn saa ngeen dégg fidaaw, xam ngeen fidaaw? Nit dee ñu naan dañ koy fidaaw, maanaam daa am loo koy jàngal loo xam ne daal moom bu waroon dugg sawara ñu ne ko coppet yóbbu aljana, fidaaw nga ko. Loolu soxul fenn, du lu wér, ay naxaate la. Képp kuy wékku ci yooyu naan bu ma dee ñu fidaaw ma, yaa ngi ci erreur. Fidaal sa bopp fii ci àddina, yow yaay fidaal sa bopp. Li loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Quraysh: yaa ma'shara Quraysh, yéen waa Quraysh, maanaam woo ñu ko gën a jege, commencé ko ci Quraysh di giir gi, famille bi gën a yaatu, di ñëw di ñëw di ñëw ba ci ay baayam, di ñëw di ñëw ba ci doomam ji mu jur di Fatima. Iftadu la leen waxoon ci beneen riwaaya, ishtaru anfusakum min annaar, weccee leen seen bopp ci sawara, jënd leen seen bopp ci sawara. Kon foofu ci àddina, maanaam ci àddina nga mën a jëndee sa bopp ci sawara, ndax kenn ku nekk ci nit ñi Borom bi tabaraka wa taala bim la bindee wutal na la place sa sawara comme ni mu la wutalee place ci aljana. Kenn ku nekk nag ci nit ñi yaay def loo xam ne, yaay liggéey loo xam ne di nga sàmm sa barab ci aljana, annulé sa barab ci sawara, mbaa safaan bi, fañ la waajalal sawara nga fexe ba dugg fa, annulé sa barab ci aljana, waliyadu billah. Kon nga jënd sa bopp ci sawara fii ci àddina mooy nga gëm Borom bi tabaraka wa taala, nekk ci ay ndigalam sa kéem kàttan, moytu ay tereem, sore ko. Boo nekkee ci loolu ba xëy wuy ji Borom bi tabaraka wa taala, yow dees na am yaakaar ci yow ne di nga mucc, doo dugg sawara, di nga dugg aljana. Kon mu ne foofa naafiq yeeg yéefar yépp duñ leen nangul lii di fidya, duñ leen ko nangul. Lan moo am ba am? Ma'waakumu naar, seen dëkkuwaay moo di sawara, moo xam naafiq yi la wala yéefar yi. Sawara soosa huwa mawlaakum, moom ngeen yeeyoo, ndax Borom bi tabaraka wa taala, mbokk jullit, du tooñ, du tooñ kenn. Kenn ku nekk la nga mérité loola la lay jox. Nit ñi mënuñoo yam fii ci àddina, kenn ku nekk nekk ci la nga nekk, ëllëg yowmal xiyaama ñu wuyu ji Borom bi tabaraka wa taala ñu yam foofa. Déedéet. Afa najcalu almuslimina kal mujrimin ma lakum kayfa taxkumun wa bisa almasir. Te ak mujj gënu koo ñaaw muy sawara, waliyadu billah, mujj gënu koo ñaaw, mbokk jullit yi. Te Borom bi tabaraka wa taala wëlbatiku waat ci way gëm yi, ci jàjj leen ak waar leen ci bam ne: alam ya'ni lilladina amanu an taxsha'a qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq. Waaw, ndax dafa jotul, ndax dafa jotul ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla subhanahu wa taala, ndax jotul seen xol yi di tiit, di ragal, ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, tiit ko moom Borom bi tabaraka wa taala, waare yiñ leen di waar, di leen fàttali li dikrillah, moo xam Alquran ji la ak mboolem waaraate yi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téere bi ak li mu wàcce ci dëgg, wa ma nazala min alxaq, lii yépp ndax dafa doyut ci nit ki waaru, ci nit ki ab xolam am li ñuy tuddee alxushuu, ndax jotul? Loolu la Yàlla subhanahu wa taala laajte. Mu ne ñu bañ a mel ni ñañu fi jiitu woon ci waa ahlul kitaab.
Lan moo leen dal? Mu ne wala yakunu kalladina utul kitaaba min qabl, ñu bañ a mel ni ñi Yàlla joxoon fii téere, ñu jiitu woon fii, mu yahuudi ak nasaraan si. Lan moo leen dal? Fa taala alayhim al amad. Borom bi tabaraka wa taala bi mu wàccee ay téeréem ci ñooña, wàcce fa ay fàttaleem, di leen waar, ñu yàgg ak laay yooyu lool, deful ci ñoom benn effet. Fa taala alayhim al amad, ab bi yàgg ak ñoom lool, ñu nekk ak téere borom bi tabaraka wa taala, jariñu wuñ ci. Loola nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba fa qasat qulubuhum, seen xol yi daal di wow. Xam nga bu ñu lay fàttali, di la fàttali, di la waar, waaraate yi di dugg sa nopp bi di génn ci beneen bi, mbaa muy jaar sa xol bi, yenn saa yi nga xaw a kii mu demaat. Loola di baamtu, di baamtu, di baamtu ba waliyadu billah sa xol bi mujj wow ba waaraate dootu si jëriñ, waliyadu billah. Mu ne fa qasat qulubuhum, nee na loolu moo daloon yahud yi ak nasaraan yi, seen xol yi mujj wow. Borom bi tabaraka wa taala di ñu wottandiku loo li daloon yahud yi ak nasaraan si bañ ñoo dal, rawatina téere bi mu wàcce ci nun muy alquran, ci la waaraate yu gën a màgg nekk, waaraate yu gën a jotele nekk. Kon yow jullit bi, bu fekkee waaraate yooyu danga koy dégg bis bu ne, di ko dégg, di ko dégg, di ko jàng, muy jaar ci sa xol bi, di jaar ci sam xel, mel ni dara xewut, nga continuer ci loolu, dina dema dema dem ba waliyadu billah sa xol booba dañ koy mujj kaste. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu da daan wax ci laaye ji, mu ne maa kaana bayna islaamina wa bayna an aatabana Allah bi hadihi al aya alam ya'ni lilladina amanu an taxsha'a qulubuhum li dikri llah illa arba'u sinin. Xadis baa ngi ci Muslim, xadis baa ngi ci Muslim, al imam Muslim. Ibnu Mas'ud nee na diggante bi ñu tuubee dugg ci lislaam, ci diggante bi ñu tuubee dugg ci lislaam ak bi laaya jii di wàcc, Yàlla dañu ci yedd, aatabana Allah, Yàlla dañu yedd ci laaya ji 4 at kese la. Maanaam biñ duggee ci lislaam, alxuraan ji di wàcc, alxuraan, xam ngeen alxuraan wàcc na ci 25 at. Am déet? Ah, 23 at, 23 at, 23 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee ñaata at la ko Yàlla yónni? 40 at, 40 ans. Kañ la génn àddina? 63 ans, 63 at. Ci diggante 23 at alxuraan ji di wàcc, maanaam li njëkk a wàcc alxuraan ci bi muy am 40 at ak li mujjee wàcc alxuraan, durée boobu mooy 23 at. Waaye Ibn Mas'ud nee na ñoom biñ duggee ci lislaam, xam nga moom bokk na ci ñu njëkk a dugg ci lislaam, min as-saabiqiin al awwalin min al muhajirin min kibaari saxaaba, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abu Abdirahman. Mu ne diggante bi ñu tuubee ak bilaay ji di wàcc 4 at kese la, Yàlla daal di ñuy yedd ne xanaa dafa jotut, alam ya'ni, xanaa jotut seen xol yi ragal, seen xol yi tiit li Yàlla di wàcce ci ay fàttali ak li mu wàcce ci dëgg, ndax dafa doyut. Kon bu fekkee Ibn Mas'ud dane ñoom 4 at rek lañu def, Yàlla yedd leen, ku def ci lislaam 40 at ak 20 at ak 30 at, ñu lay fàttali ngay jàng téere borom bi tabaraka wa taala, Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum, ndax ñooña jotul seen xol yi tiit, ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala? Ndax dañuy continuer noonu rek, di continuer noonu ba xol yi mujj wow, waliyadu billah. Li Borom bi tabaraka wa taala wax ne moo daloon waa ahlul kitaab, wa kathirun minhum fasiquun, ñu bari ci ñoom nekk ñoo xam ne ñu génn topp lañ, ndax mooy Yàlla yooya mooy dem ba génn topp googa mooy wowloo xol. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane xolu doomu aadama bi, saa su doomu aadama bi defee bàkkaar, nukitat fiihi nukta sawda. Saa su doomu aadama bi defee bàkkaar, xol ba dañ ci tomb tomb bu ñuul. Yàlla subhanahu wa taala bi mu lay bind yow doomu aadama bi ngay ñëw fii, xol bu sell la la jox, fitra nga, ci fitra nga ñëwee, xol bu weex tàll. Saa su defee bàkkaar, nee na ñu tomb ci tomb bu ñuul. Saa su defee bàkkaar, ñu tomb ci tomb. Mu ne tomb yu ñuul yooyu mooy dem di bari, di bari, di bari ba muur xol bi, ba xol bi dootul amati sax fu ñu tomb, mu mujj ñuul kukk. Mu ne kal kuusi mujaxiyan, xol bi nee na mujj mel ni ndab lu ñu dëpp, ndab loo xam ne dañ ci taas yi nii sotti ndox mu dugg. Léegi buñ ko dëppee, boo ci sotti ndox, fu ndox mi di jaar? Ndax toq dina ci dugg? Léegi nee na xol booba day mujj mel ni kal kuusi mujaxiyan. Loola nee na mooy dëppoo ak la Yàlla subhanahu wa taala: kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Maanaam seen jëf ya moo mujj muur seen xol ya ba ñu kaste ko, ba mbaax ak njub mënatu la dugg ci xol ba, waliyadu billah. Lii di qaswatul qalb, qaswatul qalb daal di leen jàpp, muy xol bu wow, waliyadu billah, ba lépp luñ koy waxati ci Yàlla mbaa Alquran ji mu koy jàng, du ci yëg dara. Nañ ci Yàlla musul. Kon lii waaraate wu jote la, mbokk jullit. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, waa Yemen bi ñëwee dugg ci lislaam, waa Yemen wufuud yi, muy délégation yi bi ñëw di dugg ci lislaam, waa Yemen bi ñuy doog a yegsi, ñuy jàng Alquran ji, ñuy jooy. Abu Bakr da leen xool ba si yàgg ne: ah, sax ñun noonu lañ meloon de, buñ déggan Alquran ji dañ daan jooy, waaye léegi suñ xol yi daa wow. Abu Bakr mooy wax loolu, Abu Bakr Siddiq, nga xam ne suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nee na dafa gaaw, ku rongoñam jege woon la, xol bu woyof la yoroon, ba bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam feebaree, bu mu ko nee na jiite, lool la layee. Suñu yaay Aïcha ne: inna Aba Bakr rajulun asif, bu jiitee la yakaadu yusmiu nnaas min albukaa. Maanaam dafa rongoñam dafa jege, dafa gaaw a jooy, bu jiitee kenn du dégg li muy jàng ndax ay jooy. Te nga wax Omar mu jiite. Yenente bi soom daal di insister ñu ne Abubakar jiite. Waaye jubluwaay bi mooy sax Abubakar dafa wax loola, waaye xëy na sax bokkul ci ña nga xam ne maanaam soppeeku googu nekk na ci ñoom, waaye dafa xool waa Yemen rek, bëgg a bàyyiloo xel nit ñi ne ah, ci bees bees bi day booy dégg laayaat yi, booy dégg waaraate yi, fa muy yegg ci yow, boo góorgóorluwul di nga dem, di dem, di dem, di dem ba loola dootul def ci yow nam daan def bu jëkk. Te loolu kenn ku nekk da koy yëg. Bu ko defee loolu la Borom bi tabaraka wa taala, Ibnu Mas'ud nee na loola la yeddee way gëm yi fii. Kon lii ak yeddaange la ku Borom bi tabaraka wa taala yedd way gëm yi. Mu ne: i'lamu anna Allaha yuxyi al arda ba'da mawtiha. Xam leen, yëg leen ne Borom bi tabaraka wa taala moom mooy dundal suuf si gannaaw ba mu deewee. Suuf si wow koŋ, gàncax gi wow koŋ, Ñu nekk ci bekkoor. Borom bi tabaraka wa taala mooy dundalaat suuf si ci wàcce taw bi, suuf si daal di naat, gàncax gi génn. Waaye loola misaal la, misaal la. Borom bi tabaraka wa taala di ko joxe ci Alquran lu bari, ci ne noona muy dundalaatee suuf si gannaaw ba mu woowee koŋ dee. Kadalik yow doomu aadama bi, noona la lay dekkilee ëllëg yowm alqiyaama, noona la lay dekkilee ëllëg yowm alqiyaama. Moo tax mu ne: qad bayyanna lakum al ayat laallakum taaqiluun. Leeral nañ leen ay laayaat, ay kéemaan ci téere bi, te dara taxul lu dul rek ngeen jëfandikoo seen xel yi, maanaam ngeen xelu, ndax laayaat yooyu ki muy jëriñ mooy ki xelu. Moo tax Allaamatu Saidi rahimahullah ci laaya jooju mu ne: falqulubu taxtaaju fi kulli waqtin ila an tudakkar bima anzalahu Allah. Nee na xol yi saa su ne dafay soxla ñu koy fàttali, di ko waar li Yàlla wàcce, di ko waar. Mu ne: wala yanbagi alxafla an dalik, kenn warta sàggan ci loola, sàggane lii di waaraatey ak sàggane fàttali yii ñëw ci Alquran, ëpp naa def. Mu ne: fa inna dalika sababun li qaswati alqalb wa jumudi al ayn, ndax sori waare yooyu day waral xol bu wow, xol bu wow, kadalika bët bu wow it ba dootul jooy te Yàlla subhanahu wa taala tax. Nee na mu tëjee laaya ji: qad bayyanna lakum al ayat laallakum taaqiluun. Nee na wa hadihi al aya tadullu ala annahu la aqla liman lam yahtadi bi ayati llah wa lam yanqad li shara'i llah. Laaya ji dees na si déggee ne ki nga xam ne nanguwula wommatu ci laa Yàlla yi, ci ndigal yi, di bàyyi tere yi, kooku day amul xel, kooku amul xel. Même buñ jàppee ne moo gën a muus ci nit ñi ci àddina, nee na ki nanguwula wommatu ci li Yàlla di wax ci Alquran, kooku amul xel. Ndax Borom bi tabaraka wa taala nee na laayaat yi leeral na ko naññ, waaye ñeel ñan? Ñan ñoo ciy jëriñu ak ñan ñoo ciy wammatu? Borom xel yi. Loolu bari na ko Borom bi tabaraka wa taala ne ñi muy waxal mooy borom xel yi, ñiy jëriñu ñooy borom xel yi, ulul albaab. Kon ki nga xam ne jëriñuwul ci loola, waaraate yii jëriñu ko dara, kooku même bu jàppee ne nee na borom xel la, ci ñi gën a dof ci nit ñi la bokk. Ndax ñàkk xel weesuwul àdduna su ñàkk solo si mooy nekk yitteem, muus gañ naan daa muus, àddina la muusal, maanaam muusam yépp ci àddina la, affaire àddina la muus. Waaye bu muusoon ci àllaaxira, muus ci Borom bi tabaraka wa taala, dara du ko fàbbi ci topp Borom bi tabaraka wa taala ci ay ndigalam, sori ay tereem, kookaay ki muus. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.